Asalaamaaleykum waa Touba Mbacké. Coalition Sàmm Sa Kàddu ànd ak intercoalition bi ñu bokk ak Takku Wallu, ñoom ñoo ñëw tey seet si leen ci biir campagne électorale bi. Sénégal nag daal di nekk ci jamono boo xamante ni bu njàqare gën a bari ci réew mi ci 7 weer yi nga xamante ni ci la nguur gu bees gi yore Sénégal ba tey. Waa Mbacké ak waa Touba nag bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ëpp njàqare, ndax seen yaakaar bari woon ci, waaye ñu gis ne ba ñu ñëwee ba tey li ñu dige woon dara amu ci. Li ci gën a metti mooy yàq bi ñuy yàq jikkoo, jaare ko ci li nga xamante ni moom mooy transhumance, muy politiciens yi nga xamante ni amuñu jom, amuñu ngor, yor ay jikkoy weñ tooy ñu dal. 7 weer doy na sëkk ngir wax nit ñi fan nga leen war a jëme. Fii ak 2050, yaakaar naa ne sunuy sët ak sunuy sëtaat wala ku Yàlla dimbaliwul doo ko fekkee, ndax bala nga ne naam nekk fa. Cheikh Oumar Diagne dafa tijji bunt boo xam bu ñu ko tëjut yàqu-yàqu bu rëy la, ndax li mu wax kenn mësu koo wax. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yendu ci réew mi am tawféex bii mu am. Kon loolu waa Touba ak waa Sénégal yépp ak waa Mbacké ñoom ñoo ko war a faj le 17 novembre 2024. Beneen bi nga xamante ni bu doy waar la, ci élection législative 2022 dañoo ñëwoon Mbacké ak Touba ne dinañu criminaliser wàllu ngóor jigéen ci Sénégal, waaye gis ngeen ne yeytuñ ci, yàbbeetuñu ci. Yaakaar bi sénégalais yi amoon ci ñoom ba am 87 sénégalais yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan entre 2021 et 2022, ñu bëgg a xëy def fi benn loi d'amnistie boo xamante ni kenn xamul fan lañ ko waxtaanee. Ñun dañoo jàpp ne baax na Sénégal ñu xamoon li xew ngir li woon woon ni loolu tamit dafa mel ni ñoom bëgguñu cee yey, bëgguñu cee yàbbi. La criminalisation de l'homosexualité, la criminalisation du mensonge dans l'espace public, le reniement. Waaye li ñu gën a naqari, gën ñoo metti, dama leen ko bëgg a wax, mooy ndaw ñi nga xam dañoo sonnoon ci ñoom, tey ñu tëjal leen seeni bunt. Loolu moo ñu gën a naqari. Amuñu solution pour ndaw yi Sénégal, loolu mooy dëgg. Amuñu solution pour jigéenu Sénégal, loolu mooy dëgg. Mbëkk mi tey la gën a sonal ndaw yi Sénégal. L'émigration clandestine actuellement, nguuru Ousmane Sonko amu ci benn solution.